أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، وإنه خير الناصرين ومعين. ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi nga xam ni yéen a ngi déglu ci Mozdahir FM fii ci centre Al Ghadir, ñu ngi leen di dalal, di leen nuyu, di tàmbale tey suñu émission bi nga xam ni ci cadre programme bi ñuy wax Mozdahir à la une. Ma ñëwoon fii ak waxtaan boo xam ni incha Allah maa ngi koy jëmee ci mbirum tashayu. Tashayu mooy li ñuy wax kuréelu chia ak seen li nga xam ni mooy seen lay ci biir lislaam, ñu samp ko jële ko ci alquran ak jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waxtaan bi nag maa ngi ko tuddee dayoo ak sa bopp. Dayoo ak sa bopp, ñu ko mën a firee it ci ndeyub xolu siitu saa Afrique. Wolof bi xóot na nag, waaye jógewul ci man, ndax man bi may xalaat mbir mi ci baatu tubaab bu ñuy wax monologue laa ko xalaat, ndax ci tubaab am na lu ñuy wax monologue ak lu ñuy wax dialogue. Dialogue mooy ñaari nit yuy wax, kiy joxe xalaatam, kee joxe xalaatam. Bu ñu wutee it ci xalaat, ku nekk dafay indi ay layam pour dëggal la mu wax ci kaw la ca keneen ka wax, keneen ki tamit indi ay xalaatam pour dëggal la mu wax ci li kii wax. Loolu ñu tuddee dialogue. Dialogue nag dafay laaj, bu fekkee ni dañ ci jublu luy jëmal xam-xam ci kanam, luy jëmal dégg-dégg ci kanam, dafa am ay sart yu ñu xam ni ci dañ ko war a teg. Lu dul loolu dootul nekk waxtaan buy njëriñ, waaye dafay nekk li xam ni jadal kese la. Ku nekk dafay jéem lu mu mën rek pour jéem a suufeel moroomam, daf koy jëfandikoo. Ma gis ni nag dialogue boobu ñu bare maîtriser wuñu ko, xamuñu nuñ koy defee. Moo tax li ci ëpp ci wàllu chia ak ahlu sunna yi, bu ñuy waxtaan fii ci réew mi, da ngay gis ni waxtaan bi du bare njëriñ, tax kenn du déglu sa moroom. Te la ca ëpp dafay lalu ci ay ñaaw njort, surtout nag ñaaw njort boo xam ni nit ñi dañ ko jël jëmale ko ci chia yi, ndax lu bare bind nañ ko ci ay téere, lu bare tasaare nañ ko, loo xam ni amul bopp amul geen, ñu daal koy teg chia yi, ba nga xam ni nit ñi nga xam ni ñi ci ëpp ci ñoom seeni gëstu barewul, ak li ñuy tamit di saytu mbir barewul, dañuy yem rek ci dégg naa daal di ni gëm naa. Moo tax ma ni au lieu que may def dialogue, maanaam ñaar ñuy wax, ma def lu ñuy tuddee monologue. Monologue mooy kenn mooy wax, kii wax nag dafay joxe ay lay, dafay joxe ay dégg-dégg, dafay joxe ay taxawaayam, waaye daf koy wutali lay yoo xam ni tamit ku ko dégg di nga ci mën a xalaat. Ma gis ni nag wax boobu moo ëpp dal, moo ëpp tamit li am ci ay possibilité pour jàngale nit ñi, jàngal bu ànd ak teey ak teewulu. Kon ma daal di laaj suñu benn mbokk ci waa Mozdahir, ci borom xam-xam yi nga xam ni ñu ngi bitim réew di jàng, ko xarañ la ci wàllu kàllaamay wolof. Ma daal koy laaj ni ko monologue noo koy waxee ci wolof, ndax baat boobu man mosuma ko dégg ci wolof. Mu ne ma monologue mooy déeyoo ak sa bopp, déeyoo nga déeyoo ak sa bopp. Mu ne kon Boo bëggee wax monologue gu chiite boo xam ni bu Afrique la, danga naan ndeyub xolu siitu saa Afrique, ndeyub xolu siitu saa Afrique. Kon ci waxtaan boobu incha allah la ñu bëgg tàmbale tey ci programme bi nga xam ni talaata bu nekk bu soobee Yàlla ci 5 waxtu dinañ ci ñëw waxtaan ci ak mbokk yi. Tey nekk tàmbalekaayu bés bi. Waxtaan bi nag balaa ma koy wax ma commencé dugg ci tomb yi nga xam ni bëgg naa ko leeral ci wàllu chiitu saa Afrique, ci wàllu chia muy mazhabul ahlul bayt. Ma bëgg ko leeral pour suñu mbokk ahlu sunna yi ak suñu mbokk chia yi tamit. Kon man sama waxtaan dama ko jëmale ci ñaari kuréelu lislaam yépp, ndax islaam ñaari kuréel ñoo la am. Ñaari kuréel yooyu mooy chia yi ak ahlu sunna yi. Waaye ñun suñu réew ak ñi ko wër xëj na seen xam-xam ci wàllu ahlu sunna yi taxaw na, waaye lañu xam ci chia yi la sa bare taxawul, ndaxte la sa ëpp ay dégg naa lañ ci am, musuñu am seen jàngat, musuñu xam seen mbir, ba ci sax bu amee ay débat yu am diggante chia ak sunna yi, la ca ëpp chia yi bu ñuy jindi ay lay dañ koy jëlee ci téere ahlu sunna yi. Kon bu yàggee ahlu sunna yi seen bopp ñoom li nekk seen téere yi sax la sa bare def nañ ko réere, waaye bu yàggee ñoom dañuy yaakaar ni chia yi seen bopp amuñu ay téere ak ay jàngale ak ay hadis yu jóge ci seen aimma yi jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nga xam ni ñoom dañuy jàpp ni layub chia yëpp mu ngi wéeru ca la nekk ci téere ahlu sunna yi, fekk nekkewul noonu. Li ñu war a xam balaa ñuy tàmbali mbir mi, dañu war a xam ni que diine bii di diine yi lislaam, nga xam ni suñu yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moom la Yàlla yónni, mu nekk xaatamul anbiyaa wal mursalin, maanaam yonent dootul am gannaawam, te lu mu indi ci ay jële ko ci Yàlla ci boroomam mu wàccee ko, nekk na loo xam ni Yàlla dootul yónni beneen yonent mu indiwaat leneen, ndax Yàlla la mu naroon a yónni ci doomu aadama ci kaw suuf, maanaam doomu aadama bii ñu nekk ñun, mu ngi yem ca Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla amatul leneen lu muy yónni. Donc lépp li nga xam ni war na mën a wàcc fii ci àdduna bi jóge ci Yàlla ci risaala, yonent bi mëtal na ko. Yonent boobu nag ba mu ñëwee indi diiney islaam ci arab yi la tàmbale, ndax yonent baa ngi juddu ca Makka, ma nga wootee sa Makka woote bu njëkk ba. Yonent bi ci boppam dafa juddu ci njaboot boo xam ni ay tànneefub Yàlla lañu. Njabootu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu juddu ay tànneefub Yàlla lañu, ndax Yàlla moo wax ci alxuraan ni dafa yónni yonent bi ci ay jaamam yi nga xam ni dafa leen tànnal yonent mu nekk ci seen biir, ñoom ñi nga xam ni ñoo doon ñi gëm Yàlla. Yàlla moo wax ci alxuraan que ñi gëm Yàlla ci ñoom la Yàlla wàccee yonent bi bu bokk ci ñoom. Kon Yàlla dafa xéewalal ñi gëm Yàlla ci li mu leen yónni benn yonent. Ñooñu Yàlla di wax noonu, ñi gëm Yàlla yooyu ñooy njabootu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, njaboot bu maanaam bani Hashim ak bani Abdul Muttalib. Abdul Muttalib mooy maamu yonent bi, moo jur baayam di Abdallah. Si ñoom la mission am commencé.
Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa judd ci diine yonent Yàlla Ibrahim. Maamam Abdul Muttalib moom moo daan wuutaakoonu yonent Yàlla Ismail alayhi salaam, ndax Ismail branche la bu jóge ci Ibrahima, banqaas bu jóge ci Ibrahima. Yonent Yàlla Ibrahima ñaari banqaas ñoo jóg ci moom. Bu njëkk bi ci Ismail la, ñaareel bi jóge ci Isxaaqa alayhimu salaam. Yonent Yàlla Isxaaqa moom moo meññi Yaquba. Yaquba ñu koy woowee Israil. Yaquba boobu nag moo jur ñuy wax bani Israil, ndax moom mooy Israil. Bani Israil yooyu ay yonent yu bari génn nañ ci, ba ñaari ci ulul azmi ñi nga xam ne ñoo gën a mag ci yonent yi ci bani Israil lañu feeñ, muy yonent Yàlla Muusa ak yonent Yàlla Isa. Beneen bànqaasu yonent Yàlla Ibrahima nag mooy bànqaasu bu yonent Yàlla Ismail. Te alxuraan ñaari bànqaas yooyu dafa am nu mu leen màndargalee, ndax Yàlla dafa wax ni, xam nga Ismail moo njëkk juddu ci Ibrahim, ci Xaajara di yaayam. Après Yàlla may yonent Yàlla Ibrahima doom muy Isxaaqa. Isxaaqa boobu daal di jur Yaquba, ñu koy woowee Israil. Isxaaqa ak Yaquba boobu alxuraan mi ngi leen tuddee naafilatan, ay naafila lu ko Yàlla dollil la. Kon branche bu njëkk bi mooy branche u yonent Yàlla Ismail. Yonent Yàlla Ismail, Yàlla dafa sant Ibrahima alayhi salaam na ko yóbbu moom ndeyam ca Makka. Ñoom ñoo tabax Kaaba ga, ñoom ñoo samp aju Makka ci Kaaba ga, ñoom ñoo ko samp. Aj boobu ñu samp nag amul ci ñeneen ñi, maanaam ci branche banqaasu yonent Yàlla Isxaaqa ñoom amuñu aj. Yonent Yàlla Musa daawul aj, yonent Yàlla Isa shariam amul aj tamit. Waaye yonent Yàlla Ismail dafa amoon aj. Aj boobu nag ñu doon def dafa continuer ci njabootam, ndax dañ ko donn, dañoo donn seen maam Ismail. Dafa am ci ñoom ñoo xam ne Yàlla daf leen tànn, sellal leen, màggal leen, ñuy donn téere ak xam-xam bi nga xam ne moom la yonent Yàlla Ismaila bàyyi woon fii ci kaw suuf, ak diine bi mu nekkoon ñu koy wax diinul xaniif, di def lu ñuy tuddee aj, maanaam manasikul aj yëpp ñoom ñoo ko doon toppatoo di ko jëfee. Abdul Muttalib nag am si taxawaay boo xam ne kenn amu ko ci ñoom, ndax Abdul Muttalib moom moo feeñalaat teenu Zamzam bi. Abdul Muttalib moom moo tëral tawaafu Kaaba gi, def ko mu nekk juróom-ñaar. Te l'islam bi mu ñëwee ak yonent Yàlla Muhammad, charia bi dafa confirmer loolu ci moom, muy juróom-ñaar yooyu. Mooy wane ni que Abdul Muttalib wasi la woon, maanaam wuutaakoon la woon, du woon nekk noonu nit ordinaire, du woon rek nekk simple nit, du woon rek nekk simple waliyu yu gën a mag ci àdduna ci la bokkoon, ndax moom wuutaakoon na la woon. Donc dafa doon noon mbir mi. Naka sa noonu tamit Xawaylit bi nga xam ni mooy yaayu baayu Xadija, Xadijatu bintu Xuwaylid, moom tamit bokkoon na ci nga xam ni dañoon amoon ak lu ñu leen seddoon ci mbir mi. Loolu dinañ ci ñëwaat après ci détail ci mbirum Xuwaylid, waaye niñ jàpp rek ni Abdul Muttalib loolu la. Njaboot boobu nag si la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam juddu. At bi nga xam ni ci la yonent bi juddu ñu koy wax amu fiil, ñu tuddee ko noonu ndax ay ñay ñoo duggoon biir Makka, ndax buuru Afrique ci jamono boobu ñu koy tuddee Abraha, fekk mi ngi yilif Afrique de l'Est, ñuy tuddee léegi Afrique de l'Est, moo regroupé Éthiopie, ay Somalie, Soudan, Djibouti, am na ñuy wax sax dafa wàcc ba Congo, foofu yëpp dafa bokkoon ak Yémen, moom daf ko doon yilif. Abraha boobu nag ñu ne dafa ñëwoon pour toj Kaaba gi. Ci la Yàlla yónni ay picc ñu leen di wax tayran ababila, te Yàlla di ko nettali ci alxuraan. Tayran ababila yooyu ñoom ñoo faagaagal armée wu bi nga xam ni moom la Abraha Indi woon. Bi mu leen faagaagale, bi ñu leen faagaagale, bon, avant ñu leen di faagaagal laa bëgg a wax, Abdul Muttalib bi nga xam ni moom moo doon gardien wu Kaaba gi ak manasikul hajj, dafa mel ni que moom xamoon na la naroon a xew, ndax dafa ni nañ ko indil doomam. Boobu bàyyi yonent bi mooy Abdallah juddu na ba nekk waxambaane, mu daal di woo nañ ko wool doomam. Ñoom yaakaar ni keneen ci doom yi la, fekk moom Abdallah la doon laaj. Ñu indil ko Abdallah, mu ànd ak moom daal di yéeg ci kaw benn montagne bu nekk foofu ci Màkka. Après daal di koy wax nañu observé, na xool ci benn côté bi pour wax ko lan la gis. Si la gis picc yooyu jóge ci asamaan bi ñëw wër kaaba gi juróom-ñaari yoon, après dem fekki l'armée bu Abraha, faagaagal leen. Ni ko Yàlla di nettalee ci Alquran, dafa am lu léeme lu ci nekk, ndax ba léegi mënuñu wax exactement ban façon bombardement lañ leen bombardé, parce que ay xeer kese yi wadd ci nit jóge ci asamaan mën na la rey, dëgg la, waaye Yàlla dafa wax ni daf leen def comme mel na lu ñu sàqami, fa jaalahum ka asfin maakul. Kon loolu dafa mel ni que benn affaire boo xam ni lu doy waar la, lu ordinaire daal. Te picc yooyu benn yoon lañ leen mës a gis ñu ci Màkka wala ci àdduna sax, après kenn gisaatu leen ba ndëgëni si. Li am ba am daal mooy que Abdul Muttalib xamoon na loolu yëpp, donc nekkoon na koo xam ni dafay recevoir ay ilham, ay inspiration yu jóge ci borom bi jaar ci malaaka yi. Nekkul woon donc nit ordinaire, comme ni ma ko waxee sànq, wuutaakoon la woon ci yonent Yàlla Ismail. Ñoom nag ñëwub yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon ci ñoom loo xam ne lu ñu xamoon la ci bu yàgg, dañ ko mës a xam, ndax dañ ko doon ci seen maam yonent Yàlla Ismail ak Ibrahim. Ndax yonent Yàlla Ibrahima ñaan boobu mu defoon ca Kaaba ga naan que na Yàlla indi benn yonent ci seen biir, ñaan boobu yonent Yàlla Muhammad da doon ñaan. Moo tax suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam da daan wax naan man ñaanu Ibrahima la, Ibrahima moo ko ñaanoon. Kon ñoom xamoon nañ ni que ci seen biir njaboot, seen meññeef, am na yonent bu war a ñëw. Lii c'est très important nit ñi xam ko, parce que ni ñuy nettalee histoire yonent bi ak wax yu bi lu ci bare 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 dañuy tënk affaire, dañuy dindi lu bare loo xam ni dafay tax nit ñi duñ ci am dégg-dégg bi war. Ndax loolu yëpp Bani Umaya ñoo ci jublu pour wàññi darajay Bani Hashim. Kon ñoom dañu xamoon loolu, nekkul lu bees ci ñoom. Xamoon nañ ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonente la. Abu Talib moo doon Abdul Muttalib. Bi Abdul Muttalib génne àdduna, dafa déng lenge yi Abu Talib. Abu Talib nekk wuutaakoon comme ni mu ko nekkee woon. Abu Talib moo Abdallah bi nga xam ni mooy baayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Abdallah moo jur Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Abu Talib alayhi salaam moo jur Ali Ibnu Abi Talib alayhi afdalu salaatu wassalaam. Kon Abu Talib boobu xamoon na ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonente la, xamoon na ni yonente lay doon, xamoon na ni sax ni yonente la, ndax dafa juddaale ak nubuwa. Yonente Yàlla Muhammad dafa juddaale ak nubuwa. Bi mu juddu yonente la woon asal si nes si juddam. Bi muy juddu mu ngi jot ilham muy jóge ci malaayika yi. Bi muy juddu xam na diine bi mu nekkoon day diine yonent Yàlla Ismaayil ci la nekkoon. Yàlla mi ngi ko wax ci alxuraan ni que dañ laa ilham pour nga topp tànku yonent Yàlla Ibrahim, yoon bi nga xam ne yonent Yàlla Ibrahim moom la topp, nekk xanif, moom si lañ la tegtal nga topp ko. Kon aaya boobu dafay wane ni que daf ko juddaale, si yoon boobu la nekkoon bi mu juddoo. Donc mësul réeroo di réere diine Yàlla bi, mësul réere nekkum yonent.
Ndax yonente mooy koo xam ne dafay jot waxyu, kon dafa daan jot waxyu bi mu juddoo, waaye nekkagul woon rasul. Xam nga wolof benn baat lay wax rek, dafa naan yonent, yonent mooy rasul, mais nabi wolof tamit yonent la koy wax. Moo tax léeg-léeg nit ñi duñu ràññee différence li am diggante yonent, rasul ak nabi. Yonent, nabi. Nabi yi dafa am, rasul dafa am. Yonent bi mu juddu dafa nekk nabi, dafa daan jot waxyu ci juddoom. Kon histoire Jibril fekk ko ci xunt bi tiital ko ak yooyu netti lépp dara nekku ci. Loolu yépp Bani Umayya ñoo ko fas, ñoo ko sos, dugal ko ci biir diine l'islam, te loolu danañ ci ñëw incha allah. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa juddaaleeg nubuwa. Abu Talib xam na ni nabi la, moom ci boppam xam na la mu doon. Ñi ko jege sës rëkk ci moom di Abu Talib ak soxnaam Fatumata bintu Asad ak Ali ibn Abi Talib xamoon nañ la mu doon. Ndax imaamu Ali bi muy juddu boobu yonent bi mi ngi am 30 at, ñëw na fekk ci ndeyam nga xam ni Yàlla dafa def kaaba gi dafa ubbeeku, mu dugg ci biir, fa la imaamu Ali juddoo alayhi salaam. Yonent bi ñëw jël xale bi sang ko, daal di wax ni leen xale bi moo may sang ëllëg bu ma génnee àdduna. Mbir moomu tamit incha allah xam naa dinañ si ñëwaat, ndax ay jàngat yu bari mu ngi ci biir. Kon yonent bi sang ko daal di wax ni kii moo may sang man bu ma génnee àdduna. Waaw, bu fekkee ne yonent dafa wax loolu njaboot gi, kon nëbbu leen boppam, xam nañ ni moom yonent la, ndax bu nekkuloon yonent du wax nit ñi lii xew. Kon fan lañ jële histoire bi selon laquelle Abu Talib xamul woon ni Muhammad yonent la ba mujj la tuub, wala ñu neen imaamu Ali bi mu ko yonent bi waxee que Yàlla daf ma yónnee ci nit ñi, daf ko ni waaw kon xaaral ma dem laaj sama baay autorisation, ndigal pour mën a dugg ci diine bi. Ba pare mu dem ba yàgg wàññeekuwaat ni ko bi ma yàllay sàkk laajul sama baay, kon jarul ma koy laaj, kon maa ngi tuub nekk jullit. Imaamu Ali mësuta tuub pour nekk jullit, daf ko juddaale. Loolu yëpp ay ràbb ràbb yu bon yu ñu ràbb ci histoire islam la. Ma xamal ko mbokk, li may wax ni dafa leer nañ ni bëccëg, waaw, te kenn mënu ko dindi nag. Abu Talib xamoon na ni yonent bi Muhammad yonent la. Ali ibn Abi Talib daf si juddaale, avant même muy juddu sax la doon màggal yonent bi, ndax nee nañu bi ko ndeyam di ëmb, bu fekkee yonent dafa dugg si fekk ko mu toog, xale bi dafay yëngatu ba dafay obligé taxaw pour que affaire bi dal, pour màggal yonent bi dafay xale bi nekk ci biir bi dafay obligé mu taxaw. Kon moom avant muy dugg ci àdduna juddu xamoon na ni yonent bi yonent la ba jébbalu ci moom. Kon kañ lañ wax dafa tuub ak fan lay tuube? Ñoom ñoo gënaatoo xam ni te mësuta tuub, ndax mësuta nekk leneen lu dul ci li yonent bi nekk. Moo tax ñu wutal ko benn daakantal, bu ñu waxee turam dañ naan karramallahu wajhahu, parce que mësul sujjootal lu dul Yàlla, te amul keneen ku mel ne moom ci saxaaba yi ñuy tudd, kenn yemul ci moom ci loolu. Kon kenn mënu ko tëkkaleeg benn saxaaba, yemul ak ñoom ci dara. Moom ak yonent bi ñoo bokk fa ñu jóge, ñoo bokk branche, ñoom ñoo bokk famille bu ñu bokk, ñoom ñoo bokk ay melokaan, ñoom ñoo bokk ay juddu. Ñoom ñaar ñépp dañoo juddu ci diine yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam, ci yoonu yonent Yàlla Ismaayil, ci loolu lañ juddu ñoom. Te ñoom avant ñuy juddu sax lañu xam seen borom, ba wax waratuma la bi ñu juddoo. Léegi nag Abu Talib boobu moom moo doon lu mbir mi. Bi nga xamee ni sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dem na ba 40 at yi mëtee, Yàlla daal di koy sant léegi nag pour mu jël mission risaala bi, pour mën a léegi tàmbale mission risaala bi. Loolu mooy la xewoon ca xuntu mu ñuy wax Xira, te nañ koy nettalee lu ci bare ay sos la.
La xewoon ci Xiraa daal mooy que li nekkoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu xamee jot na pour mu jot ko, maanaam alxuraan bi commencé wàcc ci wàcc bi ñuy tuddee tanzil al quran, maanaam wàcc boo xam ni ay pàcc-pàcc lay doon, ay baatu arab bu jub sell lay doon. Mu ngi tàmbale foofu ci bismillahi rahmani rahim, iqra. Loolu nag aaya boobu wàcc, ñi koy nettali dañu njëkk tënk tagg aaya bi, dañuy dindi bismillahi rahmani rahim, ñu ne Jibril dafa ñëw ni ko iqra. Mu mel ne ki Jibril mooy wax ak moom, maanaam du alxuraan bu wàcc de, Jibril mooy ñëw di wax ak yonent bi ni ko iqra. Jibril mooy wax ak yonent bi ni ko lan lay jàng, iqra mooy jàngal. Après mu ne ko ma ana bi qaari, nekkuma ku mënuma jàng. Mu ne ko jàngal, ñu ne après daf ko naj ni ko jàngal. Mel ne que waxu yàlla boobu day fappaliku na nekk waxu Jibril léegi, nekkatul waxu yàlla waaye waxu Jibril la. Jibril mooy waxtaan ak yonent bi di ko jàngaloo. Waaye loolu naka lañu mënee nangu lu mel noonu? Est-ce que nit ñi ñu ngi xalaat même benn minute di réfléchir, di xalaat li ñuy tuddee xalaat, est-ce que ñu ngi koy def bay nangu wax boobu kay Jibril dafay wax ak yonent bi? Jibril waxul ak yonent bi de, yàlla moo wàccee alxuraan. Ah yow, alxuraan waxu yàlla la, du waxu Jibril. Kon Jibril nekkul di wax ak yonent bi. Te ensuite du iqra moo njëkk a wàcc, bismillahi rahmani rahim moo njëkk a wàcc. Bismillahi rahmani rahim, imam Ali nee na alxuraan bi yëpp mi ngi ci bismillahi rahmani rahim, te bismillahi rahmani rahim mi ngi ci baa bi. Bismillahi rahmani rahim mooy tur yàlla bi gën a mag. Imam Jaafar Sadiq xamal ñu ko, moo tax mu ne booy julli da nga koy biral, da nga koy wax ci kaw. Bu fekkee julli tisbaar, tàkkusaan, nga xam ne ci suuf ngay wax aaya bi, waaye basmala bi moom da nga koy wax ci kaw, ndax nee na mooy ismullahil azam. Kon bismillahi rahmaani rahim moo njëkk a wàcc, tegu ci iqra, mu nekk aaya alquran. Te buy wàcc ci yonent bi, yonent daf koy xam-xam bu mat sëkk. Waaye am na lu gën a weesu loolu sax ci mbirum alquran, ci wàccub alquran, mooy que alquran Jibril am na fu mu koy jële, ñu ne ci yàlla la koy jële. Waaw, léegi diggante Jibril ak yàlla lu fa ne? Kon dañ jàpp ni que Jibril amul dara lu nekk digganteem ak suñu borom. Déedéet, loolu nekkul. Muhammad, nuuru Muhammad, leeru yonent Yàlla Muhammad moo nekk diggante Jibril ak yàlla. Te loolu li koy firndeel mooy xadiisu mi'raj, al isra wal mi'raj, bi yonent bi rañaane, bi mu demee ba bërëb ba nga xam ne fa la Jibril mën a yem, dafa wax yonent bi ni ko mënatuma continuer, ndax bu ma avancé damay lakk, leer gi moo koy lakk. Leeru kan moo koy lakk? Leeru yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi lekkatul malaayika comme moom. Ñoom ñaar dañu ànd ne ko yonent bi nekk ci melokaanu malaayika, nekk ba alamul jabarut, nekk ci ba gën a kawe ci malaaka, ànd fa ak Jibril. Bi mu demee ba bërëb boobu, yonent bi dafa jël léegi leeru boppam la jël, melokaan bi, leer bi ba nga xam ni amul xijaab, maanaam ay voile, ay kiiraay yi nga xam ni day aar bay mbindeef yi. Kiiraay yooyu nekku fa, moo tax Jibril bu continuer woon day lakk, moo tax yonent bi continuer. Kon yonent bi fu Jibril fan la doon jëlee alxuraan? Xanaa ci leeru Muhammad la koy jëlee. Bismillahi rahmaani rahim, arrahman allama alquran, xalaqa al insan, allamahul bayan. Yàlla nee na yàlla si boppam si turam bu màgg boobu, si arrahman arrahim, moom moo jàngale alquran, moom moo sàkk nit, moo ko xamal lu muy waxe, moo ko jàngal wax. Kon Jibril ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam en tant que leer fa la jële alquran pour indil ko yonent bi ci àdduna en tant que nit. Loolu mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indana al shia, ci ñun si shia, loolu mooy yonent bi boobu. Waaw, leeral gi may leeral nag, li ma si jublu mooy fa ma jëm, maanaam bi yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam indee diiney lislaam jàngal ko xeet bi, Lan la fi fekk ak ñi ko gëm, ban gëm-gëm lañu am ci moom, ak lan moo tax ba chia ak sunna am ci tàmbalee islam ba juddu ba màgg ba ñu ràññee leen comme ni mu nekkee ba léegi nëgëdis nii may wax ak yéen. Foofu laa bëgg jublu, moo tax ma tàmbale fii. Maa ngi ci sujet bi ba tey, waaye dafa laaj ay préalable, maanaam li nga xam ne da nga ko war a xam avant ngay mën a dégg li may wax, li ma bëgg a wax. Kon yonent bi mu jotee mission boobu, te danañ ci ñëwaat ci mbirum wax yu boobu, toog na 3 at yoo xam ni wootewul mbooloo mi, dafa woote peut-être secrètement ci ay nit, te ñi ko njëkk a wuyu ci woote boobu mooy Ali ibn Abi Talib ak Khadija. Ali ibn Abi Talib mi ngi nettali gis-gis yi mu daan gis leeru wax yu, di dégg bi Iblis di yuuxu bi wax yu bi wàccee. Loolu imaamu Ali nee na dégg na ko, boo demee Nahjul Balaaxa mu ngi ko fay nettali. Ba yonent bi naan ko yaa ngi dégg li may dégg, di gis li may gis, nekkuloo yonent waaye wasi nga. Xissa bi Tabari nettali na ko, mais dafa dindi wasi, daal koy remplacer ko yaa ngi ci lu baax. Mais yonent bi wasi la ko wax, maanaam wuutaakoonu yonent nga. Kooku mooy imaamu Ali si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Après Khadija gëm. Khadija nekkul woon tamit sëyam ak yonent bi nekkul woon hasard, comme ni ma leen ko expliqué. Famille bi xamoon nañ ni que yonent bi yonent la. Xawaylid xamoon na ni que doomam Khadija dafa war a sëy ak yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax si la Yàlla di meññee, si la Yàlla di leen meññeeloo Fatimatu Zahra bi nga xam ni moo jur aimma ahlul bayti yëpp. Loolu nekkoon mbir yoo xam ne ñoom réeréewuñu ko woon, xamoon nañ ko. Donc du hasard moo tax ñoom ñaar ñu dugg ñu sëy, du nekkul hasard. Kon 3 at yooyu Khadija ak Ali ñoo nekkoon ci diine bi, comme ni ko imam Ali waxee, julli naa 3 at avant ñeneen ñi di julli, ñoom rek a nekkoon ci diine l'islam. Bi ñetteel at bi matee ci la ko Yàlla wax ni ko wa anzir ashiratikal aqrabin, waxal ak sa njaboot, maanaam waa kër Abdul Muttalib. Xisa boobu incha allah ci lay ñëw ci waxtaan bii di ñëw, maanaam talaata bii di ñëw incha allah bu 17 heures jotee danañ continuer suñu waxtaan ci Mozdahir FM ci programme bi nga xam ni moom la ñu tëral. Dama ci waxtaanee li ma doon wax, tuddee ko ndayub xolu siitu sa Afrique wala dayog ak sa bopp. Dayoo boobu nag incha allah buñ ci dugg dinañ leeral tomb yépp yi nga xam ni am na wuute diggante chia ak ahlu sunna, ak lan mooy suñu lay ñun chia yi ci loolu, ba nga xam ni bu neexee Yàlla dina leer ci boppu nit ñi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalaamu ala alxusayn wa ala Ali ibn alxusayn wa ala awlaadi alxusayn wa ala ashaabi alxusayn.